Moom xam naa ne bu may dem nga jox ma ci benn boîte ci kàttun Yàlla.
Amul benn problème.
Waaw.
Caséine bi nga xamante ni. Baax na trop moom aussi ci ñi nga xamante ni dañuy wor boo ko boo xiif mënul ñàkk. Mais dina la dimbali bu baax a baax ci weeru koor gi, même bu dul weeru koor mën nga ko utiliser.
Macha Allah. Am na 77% de protéines. Waaw, 18% de gras. 18% de glutamine ak 5% de gramme de sucre. Donc nag yaakaar naa ne lii produit bu complet la. Waaw, na ko gars yi bàyyi xel te di ko utiliser.
Tap Tap Send bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy gunge. Muy transfert d'argent bi nga xamante ni moom mooy bi gën a wóor.
International.
Ñi nga xamante ni dañu nekk bitim réew, bëgg a yónnee xaalis fii ci Sénégal.
Transfert d'argent international la, Lamine, Tap Tap Send yaakaar naa ne fiable na, wóor na. Donc nag képp koo xamante ni yaa ngi bitim réew di yónnee xaalis mu war a jëm ci biir réew mi, da ngay utiliser li nga xamante ni moom mooy Tap Tap Send. Application la boo xam ne da nga koy installé ci sa téléphone, téléchargé ko. Bu dee télé, comment dire, Apple nga yor, ci App Store. Bu dee Android nga yor, nga téléchargé ko ci Play Store. Yaakaar naa ne boo ko téléchargé mun nga ci def say transfert. Te transfert dafa ànd ak ay xéewal. Ndax transfert booy njëkk a def, boo ko téléchargé di ko njëkk a def, bu dee États-Unis, Canada nga nekk, zone Amérique bi, dinañ la may 10 dollars de bonus.
Macha Allah.
Te yow boo utiliser code promo yi nga xamante ni ñoom ñooy ambassadeurs yi, dañ la ci da ngay may amaat bonus boobu noonu. Beneen bi si topp mooy taux de change bi. Parce que en général transfert d'argent yi dañuy bëri, mais ci taux de change yi la ñuy utante. Dem nag seen taux dafa baax. Boo yónnee woon fii million, lañ la ci dagg du bokk nga jaar ci yeneen transfert d'argent yi yónnee fi million.
Donc dégg naa mën nga envoyer 3000 euros par jour.
Bien sûr.
3000 dollars.
3000 dollars par jour, loolu nekk ci valeur 1 million 500, presque 2 millions. Donc nag yaakaar naa ne fiable na, wóor na te sûr na. Bu la neexee nga julee sa Tap Tap Send, yóbbu ko ci Wave, yóbbu ko ci Orange Money, yóbbu ko ci Wizall. Donc yooyu noonu yëpp possible na. Yaakaar naa ne nag transfert yu fiable la, macha Allah.
Jamaïcain, lan nga wax ci Saliou Thiouz mi nga xamante ni bokk na ci ñuy gunge ci émission bi?
Waaw, Saliou Thiouz moo yor dàll yu baax yi fële ca Colobane di ko jaay. Tey bu ñëwee ci émission bi de.
Def nga recours, firil firil.
Non, non, man
Firil, def nga recours, dañ koy jëli.
Non, du recours.
Dañ koy jëli.
Non, non, non.
5 minutes nii jam foog ñu.
Non, Lamine, man sama ngëm-ngëm laa wax. Man kenn gañewu ma. Li ma wax, li ma wax, li ma wax.
Ñëwal ci Saliou Thiouz ba bàyyi foofu, Lamine, bu ko delloo ginnaaw waay.
Teg naa ko fu wóor, teg ko fu leer. Saliou Thiouz mooy ki nga xam ne mooy jaay dàll yu baax yi nekk fële ca Colobane. Tey bu ñëwee choisir le rendez-vous. Mooy choisir na ñi mu war a choisir, choisir na tamit équipe bu mag. Te ku bëgg a jaay da ngay ñëw ci jaaykat yi nga ànd ak ñoom. Tey ñëw na topp ci ginnaaw Samawo ak Tap Tap Send. Kon Saliou Thiouz borom Colobane na ko gars yi di woo. Dem xooli ko, am na fa taay boo soxla, am na fa. Ndax bi ñuy wëral deef.
Def man def lamb diaspora.
Lamb diaspora nga xam ne 48 lay sol. Saliou Thiouz rek moo ñu jox Pointure.
Pointure.
Kon gars yi, taay bu waaye mën a soxla rek, boo demee Saliou Thiouz dina.
Macha Allah, loolu am na solo. Fi ñuy jeexale ak partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy gunge ci bés bi. Cheikh Poulet dàq jàpp ganaar olof, yaakaar naa ne baax na ci problème ñaari kër.
Waaw, baax na ci ku ci mel ni Grand Assane. Borom ñaari galan yi. Baax na tamit si Balla Diouf ci ruxam fële mu nekk.
Waaw.
Gris 2 tamit dégg naa diggante Diggante moom ak ganaar kóllëre gu yàgg la.
Mi ngi waaj ñaareel.
Gris 2 ak Moussa Ndoye sama waa ji.
Waaw.
Kon kooku mooy Cheikh Poulet dàq jàpp. Xam ne diggante moom ak Lutte TV dafa yàgg.
Dëgg la.
Dàq jàpp nag buñ ko déggee suñu xel day dem ci Père Pala kanaara sa jabar wasin la.
Waaw.
Xam ne moom am na ay tulaabeer, ay copine. Xam nga bali bali. Lépp loo xam ne daal lu jëm si njanaaw la.
Waaw.
Cheikh Poulet da koy jaay.
Jërëjëf.
Rawatina koor gi ñëpp koy soxla.
Jërëjëf.
Kon numéro yaa ngi noonu ci suuf, na ko gars yi contacter. De dem seeti ko ndax Bellingham moom tàmm na Cheikh Poulet trop.
Jërëjëf Madi, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Dama ñëw directement ci li nga xamante ne moom la ñu wax war a waxtaane, muy deuxième point bi. Gis nañu ki nga xamante ne moom mooy Makan démb bi mu génnee CNG ci vendredi bi, def na déclaration wax ci combat yi nga xamante ne moom moo nekk ci kanamam, waaye laaj nañ ko aussi ci Fadam. Ci guddi gi aussi gis nañ Fadam def na émission, am na ay xaw ma daf ko doon takkine, xaw ma da ko doon sànni pic. Ñoom ñaar seen diggante, lan nga ñu ci mën a wax? Conflit bi nga xam, clash bi nga xamante ne souvent day am ci seen diggante, te bu ñu gisante day mel ni dara xewul, mais dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di sànnante ay xeer. Est-ce que jotul loolu dañ? Fadam aussi bu fekkente ne ni dafa tëgg événement wam dugalul la ci, est-ce que jotul événement wam nga reculer ci, retiré wu ci, bañ ci def benn dara luy nuru saboté?
Waaw, jërëjëf Lamine. Man yaakaar naa ne diggante la boo xamante ni dañoo bokk benn milieu, ku ci nekk am foo war a mën a soxlaa sa morom ci kaw muy mën a nekk nag. Mooy ci kaw muy mën a nekk mooy kii dafa nekk koo xamante ni day promouvoir, maanaam day tëgg làmb, nekk promoteur, di organiser ay journée, nekk benn bailleur. Keneen ki ci nekk, keneen ki ci topp di Fadam, Yaakaar naa ne moom dafa nekk benn, mun naa nekk chroniqueur la, mun naa ko tuddee aussi tamit reporter, parce que dafa cumuler ay fonctions yu bëri ci li muy def ci làmb. Mi ngi chroniquer, mi ngi reporter, day toog plateau ci yéen. Beneen bi si topp aussi day def promotion, yor plateforme am di promouvoir li nga xamante ni moom la bailleur bi di tëgg. Bon, ñoom ñaar nag, Yàlla dogal na ne ils ont eu des relations, am nañ, yàgg nañoo ànd di liggéey, te loolu jiitu na sax presque Makan. Je me rappelle très bien, depuis te période jamonoy Père Gaston, yaakaar naa ni que Fadam boobu fekk na ko muy commencé di wax ci làmb. Donc nag yaakaar naa ne doon na wax ci seen ay journée. Bon, ñu dem ba ci kanam nag am benn problème boo xamante ni xëy na juddu na. Peut-être juddoowul directement ci Makan, mais da ngay gis ne directeur diggante collaborateur u Makan ak ki nga xamante ni moom mooy Fadam, ñoom ñoo neexoowul. Parce que loolu gis nañ ko quoi. Donc man, pour man bi problème bi du diggante moom ak Makan directement, mais dafa nekk koo xamante ni peut-être day liggéey ak Makan te neexoowuñ ñoom ñaar. Léegi nag foofu man, pour man, jàmm moo fa mën a am. Su jàmm mënul am, ku nekk jàpp sa ñaambur te liggéey sa liggéey te doo déranger kenn.
Très bien.
Loolu rek mooy li mën a nekk. Su ma amee nag ku man ku may waxal, Fadam lay doon. Sañ naa ko si moom. Wax naa ko ko indirectement, mun naa ko, boo ma ko laajee nii aussi tamit mun naa ko ko wax. Mooy moom dafay am lu muy woote woo. Li muy woote woo mooy taalibe Seydi Aboubacar la. Ku mel noonu nag war ngaa mën a moytoo tooñ. Tooñ nag dafa bokk si. Maanaam lu sa yoon newul, sa yoon newu si.
Dëgg la.
Am nga droit taxaw ne man damay liggéey, damay fayeeku. Ku ma fayul doo ma wax ci sa yëf.
C'est vrai.
Loolu plein droit la ci am.
Dëgg la, dëgg.
Léegi nag droit boobu nga am, moom moo la war a préserver ba tax yow kooku nga xamante ni fayu la, taamuwu la. Maanaam bu tëggee yëfam, melal ne mbir ma xewul. Da ngay def la sëñ Saliou waxoon ci l'islam. Loolu l'islam aw ma ci ak defar, aw ma ci ak yàq.
Waaw.
Mais nag parfois nag bu fekkee ne yaa ngi koy chahuté, donte yow c'est-à-dire moquerie nga ci jublu, da ngay mbalak nii rek, te ñoom gisee wuñ ko noonu. Bu yàggee nag boo arrêté wul dafay xaw a nuru yenn yi. Donc man li ma koy conseillé rek mooy à ce que su ma sañoon amoon lu ma gënal, dañuy ànd liggéey. Parce que ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Te loolu moo war a am.
Moo war a am.
Man pour man Fadam warta toog dara di xew ci làmb te du ci wax. Dafa war a wax ci lépp. Suñ ko ci fayee moo gën. Suñ ko fayee aussi tamit mu xam ne maanaam am na ñeneen ñu ko bëgg di ko seetaan ndax loolu. Mu def ko ndax ñooñu.
Dëgg la.
Bu dee mënu ko nag, na ci maandu rek.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp mooy gis naa aussi rumeur bi daw ba fi mu toll nii actuellement nii, benn liggéeykatu ki nga xamante mooy Gaston Production si mel ne Modou Anta dugg aussi tamit ci coow li. Xam nga commencé di défendre entité am te am na si plein droit. Mais am na fu muy dem di continuer de, am na fu muy yegg rek. Leneen loo xamante ni lu bokk ak lii da ciy bokk.
Dëgg la.
Donc kon ñi ci war a wax buñ ko mënee nañ ci wax. Parce que man boobu wax dëgg Yàlla awas laa ci àq. Mais gis naa ne que peut-être déglu woon mu ngi continuer. Ñeneen ñi ci mën dara, ñu ci mel ne yow Beuz wala Père Bécaye Mbaye, buñ ci mënee dara nañ ci teel a àddu daal balaa après affaire bi di jël beneen ampleur boo xamante ni leneen lay jur daal. Man loolu laa ci wax.
Macha Allah, loolu am na solo mag Jameke.
Waaw Lamine, dina am foo xam ne mbaras kamaak docteur Sy ñoo ciy bokk xalaat, ndax diggante Fadam ak Gaston Production caw li commencé na yàgg. Waaw nag, comme li ñuy wax rek, pataas moom a gënal pompiteer, moom kuñ ci tëj rek amoo avocat bu baax. Bu fekkee Fadam moom dane Gaston Production su ñu amee événement ku ko fayul du wax ci Sa événement.
sa événement.
Soo ma fayul, soo amee positif du ma ci wax, soo amee négatif du ma ci wax. Su fekkee nag man dama opté pour wax ci général, soo defee lu baax ma wax ko, bés boo defee lu bon war naa mën a am sañ-sañ wax ko. Su fekkee looy def man du ma ci wax, soo defee tamit négatif waruma ci wax. Yaakaar naa ne suñu demee ci posture boobu rek jàmm dina mën a am. Maanaam ñii seen mbir boolewuñ ma ci, man tamit seeni mbir du ma ci bokk. Lu ma leen fekk ñuy def sama yoon du ci nekk, bu baaxee du ma ci wax, bu bonee du ma ci wax. Boo tournure bi mu jël dina dem ba foo xam ne ñoom i neen ëllëg du yegg, dina yegg foo xam ne du leen neex. Ndax làmb ñun ñëpp famille lañ, benn lañ. Man mën nañu bañ a utee gis-gis. Mën nañu utee gis-gis, waaye war nañu bañ a mën nekk ay noonu. Tey mën nañu bañ a bokk xalaat. Ba bu ñu dajee ci loo xam ne intérêt làmb la, ñun ñëpp nañ xam ne intérêt làmb la. Nit ki sa kër gi ngay joxe dépasse sax, boo toggee añ bi ba mu ñor moomatoo ko. Soo ko yekkee amatoo droit di ko aaye kenn wala nga koy tere kenn. Muy mel ni beneen boutique bi nekk sa koñ ubbi boutique, ngeen xuloo, nga dem bëgg jënd mu ne du la jaay, soo ko porté plainte day daanu. Kon làmb tamit foofu la toll. Promoteur su ngeen xasee am problème mu tëgg làmb, yow nga nekk nitu làmb, moomut làmb ji, mun la tere làmb ji. Mun nga ci wax même bu ngeen amee conflit, boo ñëwee sa jouru làmbam, su la neexee nga génne sa xaalis jënd billet te mën laa tere dugg.
Dëgg la.
Kon nag nit boo demee ba toll foofu ci làmb, da ngay xam yow yaay kan, xam ne yow lii da nga cee bokk, dañ la cee ràññee, te yenn yi ay détails la, te nit war nga mën a bañ a dugg ci yenn détails yoo xam ne suba dañ lay xeeb. Te gis nañ ne ñoom fi ñu yóbbu débat bi léegi dañ dem ba commencé dugg ci ay vie privée, te làmb soxlawul loolu.
Déedéet.
Fii kenn ku nekk koo gis rek am na jaar-jaar foo jaar ci làmb. Kon nañu wax ci làmb, wax ci sport, yemale ko ci biir làmb, ndax benn yi garab bàyyi rek mu ngi koy expliqué, maa ngi koy nuyu.
Day dem, ñu ngi koy expliqué ci benn plateau. Day dem ba dañu ñu bari dañ naan moo lay wax loo wala moo lay kii, fekk promoteur yëpp benn lañ, ñoom ñoo bokk ndey ak baay, dañuy séntu asamaan, jarul buuxante. Fu waay toll di nga ko di nga séen. Diggante makkan nag ak fi nga doon wax sànq, muy combat Reug Reug ak Boy Niang.
Danaa ci ñëw, dinaa ci ñëw.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal tamit mu dem ba lu ci gën ci moom Yàlla defal ko ci.
Ndax jotul bu ñu mënee ànd, Balla Diouf, ñu ànd ci jàmm, bu ñu mënul ku ci nekk jàpp sa njàmbur.
Waaw Lamine, xam nga comme ni ko ñëpp waxee rek, làmb benn famille la. Peut-être bu coow amee dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo muy làmb. Tey nag nit kenn du ko mere ci alalam. Kenn du ko mere ci yëfam. Tey Fadam kenn dootu ko présenté ci làmb.
Dëgg la.
Takk na ngemb bu dee même bu dee benn fan, dem na tey ba am fasaaxa boo xam ne tey ci làmb. Di wax ñëpp di ko déglu.